Tamit élément bu ñu am yónnee.
Yow Aada, doo xaar sa gaynde bi yegg si sax. Ma ne.
Rimouche.
Ma ne.
Rimouche, damaa bëgg nga may ma lii.
Xoolal, xoolal la Diva.
Rimouche.
La diva.
Rimouche.
Saagay Aada mënu see ñàkk.
Dama lay jox Dama lay jox benn yóbbante.
Parce que suñu yaram bu tàngee, bu ñu argumenté ba suñu yaram tàng, il faut ñu téegal seen ndey, di diri seen cottu ndey yi. Loolu mënu see ñàkk, parce que loolu mooy wane ne que ñun ay vrai soldat yu taxaw lañ, armée bi taxaw nañ ba dëgër, lu yëngu ñu mbëkk seen ndey. Ñoom loolu moo waral saaga yi ñuy saaga nii, pour ñu xam ne que dañ fee teg loi, ku saaga dañ lay tëj kaso. Ragaluñu tëdd kaso, dañuy saaga ba mu neex. Loolu moo waral saaga yi. Dañ leen di saaga, défier leen, wan leen ne mënaloo leen ñu cottu ndayam, parce que du yéen yéenay diriger. Dañ leen fal, mais diriger woo leen.
Rimouche, damay wax Adamo dara.
Et maman Seynabou mi ngi ci suuf, maman Seynabou Diva ne ko mi ngi ci suuf, nañ ko jël.
Rimouche. Rimouche. Waaw, ma jëlal maman Seynabou.
jël leen Mama Sey, jël leen ko.
Wuyu ma. Dama ne ñun dañoo am argument, may leen ma ma daaneel lii.
May ma tuuti nag.
Dama ne la Waaw mami, xaaral ma leeral fii, damay leeral lii kii rek.
Elisa, yow tamit nag. Tuddal, ma ne tuddal ci troisième dame nag, quatrième lion nag.
Non.
Yow tamit dee leen tudd.
Non, kii laay jox, xam nga mami Salam, xaaral, dafa am lu may leeral.
Quatrième lion.
Rimouche, dafa am benn gel bu tudd Adama Diop. Ñun waxuñu ci ay détails kese di saaga. Ndeye Khady Ndiaye moo ko jàppalu. Adama Diop patriote la, dafa génnoon jàkkaarloo Ndeye Khady Ndiaye ne ko yor naa toutes les preuves, parce que xaritam la woon, lu yend ci moom fanaan ci moom, yor ay preuves, mu jàppalu ko pour mu tëj gémminam. Dama ne dossier yi Adama Diop yor, ñun yor nañ ko, te buñ ko waree teg dañ koy teg. Ñun nekkuñu ci Ndeye Khady Ndiaye wax ma jox ma jox ko ma joor te amuñu argument. Loolu laa bëggoon yokkal Adamo, te ku bëgg ñu delloo la ko, ñun am nañu ay panel.
Ci tegal ne leen na Riri troisième dame moo nekk noonu ci quatrième lion bi. Ma ne patriote yi la na dem dixième lion. Loolu laa leen lu ma leen wax, man dagguma kenn. Dama ne leen Riri comme mooy troisième dame, na gaynde di jolli, ñu wan ne yeneen ñi xamoo leen ni ñuy joxee gaynde. Ñun patriote yi ñoo moom Sénégal, yor réew mi, pour ngeen xam loolu.
Maman Seynabou, loolu la ñu naan patriote qui te peut, qui te peut.
Eh ma cofaat ci tuuti rek, daal di wàccaat, parce que dama dégg sànq am ku ne Ndeye Khady Ndiaye dafa defaral ki nga xamante ne mooy Elisa vidéo. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow ñàkk nga fayda de. Ndeye Khady Ndiaye, yow xanaa xamoo ñun ñi duñu ay caga, ñun ay gànc lañ, ancien caga lañ, gànc. Loola magi daan wax gànc. Yow nag ci wujj wujj géeg wujjaat ji nga bokk. Yow nga ne ñun ngay jàkkaar lool. Sànq dama ko wax, nee naa la suñu combat ak yow du combat jànq, combat jeeg la. Dañ laa miin, dañ laa percé, dañ laa xool, dañ laa natt. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, yow lépp loo xamante ne am nga ko ci àdduna rek ñun la. Ndeye Khady Ndiaye, jamono ji ngay génn di daje xale yi ak sa greffage boobu, ñu naan suñu ticket simba ngi nii, bul ñu jàpp. Yow noo mel patriote yi la. Patriote yi fekk la nga takk day, ñu sang la ba nga set, defar la ba nga baax. Mooy yow Ndeye Khady Ndiaye, ñun dañ laa musa nawloo. Koo xamante ne yow dangaa bàyyi sa jëkkër mu jox la ay immeuble, nga ne ko fa ñu ko dem ci kàmb di njaaloo. Yow dañ laa yàq di. Yow ca yàq njàq yu njëkk ya lañ la yàq. Kàmb lan ngay def ci kàmb? Xanaa sax ñu tëral la fu baax, mais kàmb. Tey yow Ndeye Khady Ndiaye, tey yow nga ñëwaat, yow nga ne yow yaay patriote yi ñoo la wax lu ñaaw, dañ la wax lu ñaaw, moo tax danga koy fayee ko ci ko Ousmane Sonko. Ma yow Ousmane Sonko day dégg lu mu déggut woon. Te wax naa leen ko tout à l'heure, nee naa leen Ousmane Sonko balaa ngeen koy waxal baat bu ñaaw, plus fort reste la duggee Assemblée nationale. Keroog bi ngeen yëkkatee kaddu yu ñaaw, ci la président Ousmane Sonko doon li mu doon, te da koy gën a doon. Ci la déggee premier ministre, waaye ci la déggee président Assemblée nationale, waaye ci la président Ousmane Sonko falee président de la République. Kon lan ngeen ci gagné? Man la ma leen yàgga di wax rek laa leen di wax, nee naa leen data Adji Sarr bii la. Bu doon Coupe du monde gagné nañ ko, bu doon Coupe d'Afrique gagné nañ ko, bu doon Ligue des champions gagné nañ ko, bu doon Liga gagné nañ ko, bu doon Coupe du roi gagné nañ ko. Lan moo ci desati? Lan moo ci desati? Lan combat buñ ci mës a combat gagné nañ ko. Lan moo ci desati? Ngeen nekk ay mankan kunkan kararan sa gin gi cee. Ma wax yaay bàjjen moomu toog, adduna du neex a neex a neex a neex a neex ba nga yor bi ne napp ak lu mënta xewit bi ne jodd rek ngay yor. Nga bari nga sakkan sakkanam gul tëll di mel ni fataaye 35 000, nga toog di jeego. Segam yow mi créé bajo changé kaddu, yow yaa mën a wiccaxu massa. Ñun ñi nga xamante ne dañ koo judduwaale, juddu rek nag suñuy coppare di buubu ci suuf. Segam yow mi ko amul yaa mën a samp massa ñun. Kon yow soo taxawee nga ne da ngay sampalante ak ñun, dama ne yéen ay caga ngeen, ñun ay gànc la ñu yàgg yi. Ay caga 1960 ak 1940 yooyu moom la ñu yàgg, suñu yaram a baax rek. Te yow Ndeye Khady Ndiaye da nga di ngaaka sax.
Yow dil boo dil mu takk suuf. Loo laal balaa muy egsi sax fekk xam nañ ni mu demee. Waaye nag laalal lu ko jar de. Damaa bëgg nga laal lu diis, nga laal lu ko jar, parce que olof day wax lu am solo, dane bu der yàqoo na aajo faju. Comme der nar naa yàqu nag, na sa aajo faju, na sa aajo faju, parce que bu fajuwul nga yàqu. Dama lay wax leen de, patriote yi de, dama lay wax nga bëgg nga bañ ñoo di dalinkoor. Patriote yi, dama lay wax ne la li ñu mel ci président Ousmane Sonko ak lim leen jaral amul mindeef. Patriote yi li ñuy génnee mindeef di ko génne. Patriote yi ñooy taxaw samp dara ne lii lañ bëgg, balaay 24 heures la ñu bëgg ñu am ko. Kooku patriote yi la, kooku président Ousmane Sonko la. Xam nga lan moo tax? Yàlla moo ko barkelle. Yàlla moo ne gémmiñ gu du lekk riba, lu ma ñaan dama ko koy may. Seydina Ousmane Sonko du lekk riba, moo tax lu mu ñaan Yàlla da koy def. Moo tax boo àndee Sonko sax da ngay am barke. Live bi li fi wàcc yëpp sànq, loolu ci barke ku tedd ki la, Yàllaa ko tëgge noonu. Président Ousmane Sonko nag
Loolu dama bëgg nga koy yuuxu si kaw, bu ko wax sax ndànk, yuuxu ko si kaw.
Amul. Yàlla dafa dogal ne président Ousmane Sonko amul lu dul baax. Rabbi samaawaati wal ardi moo jël mbaax tëgg ko ci ki nga xamante ne mooy sang bi, son excellence moom Seydina Ousmane. Dama ne la teraanga Sénégal bi ngeen doon dégg pendant des années, bu leen rëccee doote leen ko gis. Seydina Ousmane Sonko mooy teraanga Sénégal. Barki leeru alxuraan. Dafa ñëw dëkk bi belli, da ngay ànd ak moom belli, xam ko belli di bége. Léegi yéen ngeen bëgg am problème Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa. Jamono ji ngeen di wax ñun jaamu Seydina Ousmane Sonko yi, man laa guerrière, man jaamu Seydina Ousmane Sonko laa. Na leer, na leer. Su ko neexee mu jaay ma, su ko neexee mu jariñoo ma, mais man jaamu Seydina Ousmane Sonko laa. Jamono ji ngeen di wax jaam yaa ngi taxaw di wax président Ousmane Sonko ngi doxal. Yéen ñooñu ànd nag, yéen ñooñu ànd ñëpp, yéen ku leen gis ragal ànd, ndax yéen ñi ànd ñëpp soo leen àndee rek xam leen ne weccet moo taxaw, l'argent, l'argent avec l'argent moo taxaw. Waaye ñun ku ñu gis xam ni détermination la ñu am, ku ñu gis xam ni don de soi pour la patrie la ñuy def, ku ñu gis xam ni ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg ak bëgg réew mi moo ñu tax di wax. Ndax fii kenn ku ci nekk ci ñun ñu ngi sant Yàlla. Du ma ne patriote bu ndóol amul, mais bariwul de, bariwul de. Patriote authentique yi ma gis yëpp, koo ci gis mënal na boppam. Barki leeru alxuraan, koo ci gis rek mënal na boppam. Kon ànd yi duñu benn, bëgg yi duñu benn, détermination yi duñu benn. Waaye damay faral di wax lu am solo. Gis nga mbaax bu la tëwee, da ngay xool ku baax nga ànd ak moom. Man day gereet ba ma mbaax tëwee, damaa xool sang bi son excellence moom Seydina Ousmane Sonko, ma ànd ak moom di baax nag di gën. Man ku ma àndal rek gëm naa la, gën naa la, ndax jëmmi président Ousmane Sonko mu sell mi. Kon tey live bii ñu fi live, gars yi di jël seen cadeau yi di ko joxe, ay xaalis la de, te pare gu ñu dee rimus. Damay xalaat ma pare rek ñu wooñu sentif wooñu, pare gu ñu de. Ah Rimus, yow yaa bàq sang bi, yow yaa dugg ci sang bi ne kenn du ko laal. Barki ñoom yonent bi tañ lañ lay tëggal, yaa jàngaani woon, waaye tey la la patriote di teral ba nga daw. Barki leeru alxuraan, ci barke sang bi son excellence doxalal. Mariam, merci beaucoup, merci gars yi.
Waaw, merci beaucoup la guerrière. Maa ngi nuyu gars yi ci kaw yëpp, ñoom Mia Diva, Mami Salaan, ñoom Mam Miranda, Cheikh Sadibou, ziyaare nañ leen yéen ñëpp. Encore une fois, man benn affaire mooy sama problème. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye moom, est-ce que am na jëkkër? Ndeye Khady Ndiaye, est-ce que Ibrahima Coulibaly mi muy wax ne mooy jëkkëram, est-ce que Ndeye Khady Ndiaye nekkul moom moo takk Ibrahima Coulibaly? Ibrahima Coulibaly ancien gardien nekkoon di def di garder. Tey yow nga am jabar.
Ngeen baal ma Ribous, am na patriote yu lay laaj sa numéro de, peut-être dañ laa bëgg a teral, jox leen ko. Noonu lañ mel sa looloy seen jukko, dañuy daanu leer de. Lii moom maa la ko wax.
Tab ko ci baar écran bi, lu ci waaye am barkeelu ci barki Seydina Ousmane. Parce que man lii problème, naka ngay amee jabar, sa jabar nekk ci ay léexur di dóor, ngay ànd ak moom? Xoolal, imagine jour bi maam moom maam Paate ba génn, jour boobu noonu 35 millions la Ndeye Khady Ndiaye encaissé diggante daaw ak léegi, 35 millions. Mais Ndeye Khady Ndiaye mii, li maam Paate ba waxoon, man maa ngi koy door a gëm. Bu nekkul di tux, nekkul di naan, am na ci leneen lu mu nekk, mu ngi fen. 35 millions ci réew mu métti mi, ñu yëkkati ko, alhamdulilah, yëkkati 35 millions teg ko ci sa loxo. Ñoom Cheikh Thioro Mbacké, ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak yeneen yi ngay jot ci suuf yu jógee ci patriote yi, ak nattu nit yi nga jógee foofu di ko dóor encore. Ñuy wax pareeguñ dossier boobu jeex, parce que yëngal na ci mois de avril bi affaire bi, ci patriote yi génn défendre argument, dóor ko mu daw génnaat encore, parce que léegi na ne xaaral ma ñëw tante waat, su ma tante waatee dinaa gagné. Mais fii boo fi tante, barki Seydina Mohamed, doo fi gagné virgule, doo ko fi gagné. Démb da ngaa génn nga ne bu ngeen live fee midi, midi 30 nga génn live, mais live bi si suba ba léegi live baa ngi tàkk. Mais Ndeye Khady Ndiaye sampal, lu tax nga dem jël sa compte bi def ko privé? Mais bàyyil sa compte bi nit ñi di ñëw di jàppante. Ñun ay vrai compte lañ ñëwee jàkkaarloo ak yow. Gis nga patriote yi, bu leen jàpp ne dañoo bàyyi xeex bi wala dañoo màgget wala dañoo découragé wala ji nga ña fi nekkoon ba léegi ñoo fi nekk. Dañoo manqué am oxygène, am air ba doyal, xoolal, am vitamine, énergie dañ koo am ba doyal ko, parce que 2023 ba léegi nii dara yëngatuwul suñu yaram.
Léegi nag dem ngeen tenter ngeen, ngeen ne da ngeen bëgg a jàkkaarloo ñun, mais ñëw leen ngeen tenter, ngeen xool, tenter leen ngeen essayé. Démb nga génn, même pas motagul sax 24 heures, tëj nga sa compte, kële daw na génn. Mais bon, yow li nga doon woote nekkut ci yow. Assumer sa responsabilité, nga ñëw taxaw. Sa jëkkër jool nekk ci sa ginnaaw, gardien la woon, mais demal nga liggéey yor sa jabar. Mais su sa jabar ndekk nga ànd ak moom di lambar lambari ci mbeddu Ndakaaru yi, ñaata million nga fi encaissé, ñaata oto ñi ketal la fi yow diggante 2023 ak léegi, li nga fi encaissé million ëpp na 100 millions. Tey nga taxaw bëgg a joxaat ci ay chantage, loolu du fi jàllee. Da ngaa woote woon ne da ngaa faju ji, fekk da ngaa ëmboon, dem bëgg amee doom Maroc, fexe noo ba defee ba dugg Europe. Europe boo fi bëggee dugg, mën nga fi duggee autrement, mais Maroc nga nekk, Afrique nga nekk, toog di chantage, loolu du jàll. Te xool foo nekk, patriote yaa ngi fa fees dell. 2021, 2022, 23, boo laajtee ambassades yi, dañoo demoon ba commencé di taal ambassades yi. Pour lan? Te loolu ñaanuñ Yàlla mu amaat, te du amaat. Yow ci sa bopp ak groupe boobu nga xamante ni yéen a bëgg a taxal réew mi, yéen la ñuy jël taxal leen ba ngeen takk jeex takk, ñu dugal leen ko xambee ko seen yaay ak seen i papa. Homme soso, góor jigéen bu ñàkk fayda, yor ndey koy bari def nga ko fii même pas un mois, jël benn xale bu jigéen bëgg ko dóor ci kaw population bi, ñi ñu jóg ñëpp sa ndey nga daw duggat. Tey ji yow yaa taxawaat ngemb ne da ngaa bëgg yàq Ousmane Sonko, da ngaa bëgg taal ci Sénégal, parce que mënutoo dugg Sénégal actuellement. Yow nga taxaw di jéem a menacé. Lu tax nga live démb ba pare tëbal sa compte? Mais boo amee fit, boo live ba pare, bul désactiver sa compte, bàyyil sa compte bi nit ñi di ko gis, xam ni kii mooy góor jigéen bi. Lii moo tax Nabou CP ñafoon sa ndey ay cours. Man sénégalais yi après ak ñeneen naa fekk ñoo xamante ni ñëw taal seen i live ne dañuy décortiquer Ndeye Khady Ndiaye, dossier boo xam ne dem na tribunal, ñi atte ko, tribunal na la amoo dëkk, kii dañ koy toppee corruption de la jeunesse. Tey yow yaa war a taxaw ne osé taxal sa caméra wala nga ne non, patriotes yi dañ may saaga comme Ousmane Sonko. Xoolal Ousmane Sonko ak sa baay ak sa yaay, boo leen boole wante seen baax gi yëpp nga boole wante ko, tolluñ virgule ci Ousmane Sonko. Tey yow yaa war a taxaw nga ne non, da ngay jox patriotes yi leçon de morale. Gis nga, ñun dañuy débattre ak yow, dugg biir Saalum, luqati sa yaay, sa papa, sa maam ak sëy ba nga njëkkoon a sëy, doom ya nga fa amoon. Yaa ngi am ay doom, bàyyi leen Saalum ñuy tambaambalu, mais dama lijjanti lool. Mais millions yi ñu la jox nga yóbbu ko casino, yii nga mandee ko, yii nga jëndee ko ay oto, topp ay góor di lap mar la pari. Tey yow yaa bëgg a taxaw ne da ngay joxe ay leçon de morale. Tey yow yaa bëgg a taxaw ne da ngay samp. Yow yaa Adji Sarr loo leen foo xamante wu dafa am. Tey nga taxaw nga ne da ngeen di juboo. Baxal na ma àq ci kaw live, mais si yëf yi n'importe quoi. Homme soso enquêté ne seen xaalis te maa leen wax du génnaat. Bés bu génnee ñi téegal ndeyam, téegal ndeyam, ñi nekkaale seen ginnaaw. Mansour Faye, Assis Faye, yéen ñi nga xamante ni yéen ay def jéem a def ay sale boulot yii, yéen a ngi biir Sénégal fii, amul kenn ku ci génn réew mi, yéen ñëpp a ngi Sénégal. Te jàppale ne la doon am ñiy taxal ay lii tax loolu du fi amaat fii. Ku fi yëngal nag fi indi fitna, sa famille la ñuy dem kidnapper leen, def leen naka su dul noonu. Ci caaxaan dong ngeen nekk, ay imbécile, ay illettré. Ñi fal leen ngeen war a dem liggéey, jàppale seen mag, jàppale seen frère, liggéeyu liggéey réew mi, ngeen nekk fi di complot ay nit, di jàpp ay nit. Fii dee jeex na, c'est fini, dootul fi amaat. Inondation baa ngi nii depuis fan yii nii yëpp, daa ngi gis dëkk bi, courant bi di coupé, ñii di dee fii, ñii di inondé fii, foudre bi di rey ay nit, baykat yi di jooy. Demoo leen waxi lool. Ñi nekk ci àll bi bëgg a dee ak xiif, saaku ceeb seer na, diwlin seer na, courant bi seer na, ndox seer na, waxoo leen ci lii. Dem di xool benn maire boo xamante ni mu ngi biir Dakar di liggéey, ngi soxla woo leen dara lu dul maire de Dakar, dem di jéem a xëccoog moom ay benn place publique, di jéem a daj ay liggéey yoo xamante ni jéemoon na ko fa def. Lii dootu fi am, barki Seydina Mohamed, xeex dootu fi amaat ci dëkk bi fi. Wala bu xeex amee, lii mooy objectif bi: dem kidnapper leen, kidnapper seen famille, def leen naka sudu noonu, bàyyi leen dëkk bi nekk ci jàmm. Mais pour yee fi fitna, c'est fini, loolu dootul fi amaat. Diomaye Faye, bu dee yow góor nga te li nga doon waxee juddu tey, màgg tey, ëpp fi doole tey, jàppal datu élection yi. Bés boo ko jàppee, tama dina la ëppi buum. Yaa ngi ni jeex takk, 4 kilos matatoo ko léegi. Parce que lan la? Da ngaa xen sa bopp bi ànd ak ay naafeq, ay ñoo xamante ni ñii ay dajaal lañ doon àndal, ay imbéciles yoo xamante ni tekkiwuñ dara démb ak tey, nga ànd ak ñoom ngeen di def naka sudu noonu. Tey mu ngi nii, dugal nañ la ci guddo goo xamante ni mënatoo fee dëpp. Te Diomaye Faye yaay président bi gën a cuune ci Afrique. Da ngay rus sax nga toog nga ne Diomaye Faye mooy sunu président. Ci lan? Boo soloo ñi ñu rus, soo waxee français ñu rus, soo làkkee anglais ñu rus, soo defee discours ñu rus, te protocole baaxul, di n'importe quoi. Nga toog au 21e siècle, ñu am président boo xam ne dafa juddu avant l'indépendance, ab tey yow yaa après l'indépendance, tey yow yaa toog fii nii di jéem a def di n'importe quoi, ay complot. Te yow ki ngay complot démb, yow yaa taxaw ci kaw seen di jooy, waaw, yow la ñuy fal, yow la ñuy nangam. Mais léegi nag dañuy wax ne nguur day dofloo nit, mais nguur du dofloo nit de, yow yaa dof ci sa bopp, parce que baa doola, baa doola, baa doola rek lay doon. Te dinañ jàmmaarloo ak yow, jàkkaarloog sa famille, jàkkaarloog say tout, mel ni ku sa papa dundul. Sa papa mu ngi dund, sa yaay mu ngi dund, sa ñaari jabar yaa ngi ci biir dëkk bi. Mais Diomaye Faye mi, est-ce que c'est normal? Famille dëgg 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 ñu ngi toog di gis li xew ci réew mi nii quoi. Yow moment bi ngeen toog di saaga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu ngi diggante Touba, Tivaouane, Kaolack di dem seeti kilifa diine yi, yéen a ngi toog di ko tuumaal. Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr, dagg leen seen billet ngeen wàcc Sénégal.
Dagg leen seen billet, ngeen wàcc ci aéroport bi ne bismillah, dañuy dem déposer ji plainte contre Ousmane Sonko, moo ñu defoon lii, wala dossier bi dañuy defaat appel. Su boobaa ci la doom di neex ndeyam, mais du leen dem laqatu génn bitim réew ba pare bëgg taal réew mi. Non, loolu du fi amee, c'est tout. Merci beaucoup encore, maa ngi may Cheikh Sadibou.
Ah Cheikh, balaa ngaa ñëw rek ma tontu commentaire yi. Léegi ñiy laaj numéro Wave am boobu ba tey, xam nga rek compte bi moom c'est sécurisé. Ki moom Wave bi fii la nekk au Sénégal, comme moom bokkul ci guerre bi, foog mu protéger ko, kon mënul def fii numéro bi. Maintenant ki nga xam ne daf ko bëgg a teral, danga koy yóbbu si sa carte, nga jënd ko pièce si ni mu toll, nga lancé ko. Su dee mënoo koo envoyé, patriote yi bëri nañ, koo ko ci envoyé moom mu jëndal la ko pièce, mu ñëw jox ko. Li gën a am solo, ngeen sécuriser compte bi, ndax moom nee na tey day génn, dañuy dem ci Californie. Léegi nag buñ bëggee réplique bu am doole, foog ñu mën a compte bi ñu sécuriser ko. Waaw, mais fii numéro mënu fee génn pour le moment, nañ ko def ay cadeau. Waaw, naa bàyyi Cheikh Sadibou mu wax.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ku yàlla na Yàlla nangu siyaar, macha Allah. Ñu ngi siyaar kulluxum ku teew ci panel bi, di siyaar téléspectateurs yi fi nekk di déglu, di partager, di tapoter, di commentaire. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen big up, di leen sawda. Bu ñu jugee ci loolu, yow ñu ngi lay siyaar Rimouche, di la bége, di la sawdab, di la ñaanal jàmm ak salaam, tawfiix ak taysiir, di la wax ni nit doo ñu gën a gore. Ñun doon nañ ndeysaan ay njabootu Seydina Ousmane yoo xamante ne nii maanaam ñun ku nu dóor ñu fayu. Billaahi wallahi wal kitaabi, ku nu dóor ñu fayu. Te bis nekki tey di nga xam ne ñoo la bëgg, ñoo la safoo it teg ci. Waaw, tey it bépp combat booy xeex doo ci wéet, incha Allahu rabbi. Bu weesoo loolu, di ñaanal way dawlu yi, di ñaanal ñi tawat, Yàlla sunu borom may leen tan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ci biir Sénégal jàmm ak salaam, aaral ñu Seydina Ousmane, sàmmal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu weesoo loolu, di gërëm waa association ànd ñand nday système bi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaw, muy waa àndandoo ñand nday système bi, yéen ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Nii la rek, dee leen di ñand rek, dee leen di ñand rek, nii la rek, àndandoo di ñand nday système bi rek, foofu lañ taxaw. Bu ñu ñandee seen ndey ba ñu tooy xepp, fees ak dell ak bakkata, dinañ tal leneen. Ay doomeram moom del naan fin di leen ko sànni rek. Voilà. Bon, damay tàmbalee ci ki nga xamante ne nii mooy Ndey Xadi Kañot. Bon, Ndey Xadi Kañot, Rimouche, faaw ngeen xam benn affaire muy démb avant mu doon génn di def live, dafa am fu mu njëkkee. Muy Ndey Xadi Kañot mii dafa demoon casino ànd ak jëkkëram. Bi muy dem casino, mu ngi sol jupe teg ci body, jëkkër ji sol culotte teg ci t-shirt. Ñu ànd ñoom ñaar dem casino. Bi ñu demee casino, casino bi ñaf seen ndey bu baax a baax, maanaam lépp lu ñu yoroon ci xaalis, casino bi dafa téegal ndeyam. Maanaam lépp lu ñu fa yóbbu woon ci xaalis, casino bi dafa Dakar ndey lépp, bàyyilu leen ak dara, lépp la ñuus ndeyam. Yéen xam ngeen ne casino ku fa dugg, maanaam loo fa laaj dañ la koy jox, loo fa laajte dañ la koy jox, loo bëgg ci lekk ak naan, tox ak lépp lañ lay jox, ñoom ñoo lay gérer lépp. Bi casino bi téegalee seen ndey bu baax a baax ba deseetuñu dara, ñand seen ndey bu baax a baax, ca lañ fa toog doon suus. Nday Xadi Njaay naan ba màndi, mook jëkkër ja ñu ànd di suus. Bi ñu paree ñibbi, bi ñu ñibbeeti lañ talal taal live be. Te man xamalan moo ma gën a neex ci seen live ba, ndeysaan live ba ñett ni dafa daje, muy caga bi, góor jigéen bi ak bandi bi. Ñun ñëpp xam nañ ni Adji Sarr caga la, ñun ñëpp xam nañ ni Om Zozo mooy maamu góor jigéen yi, mooy màggetum góor jigéen yi. 60, maanaam 45 ans def na ko ci carrière góor jigéen, maanaam 45 ans mu ngi juutu di jox tuunam gi ay góor, ay moromu góoram, ñu di ko bundang bundang. Maanaam loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Kon kooku màggetum kooba borojo la, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñoom ñett ñu daje fa nag. Bon, Ndeye Khady Ndiaye, comme sànq Adamo ndeysaan dafa yéeg mu ni nañ leen ko tontu avec des arguments. Déedéet, duñ ko tontu avec des arguments. Xam nga lu tax? Nekkuñu ci débat d'idées. Ñun Ndeye Khady Ndiaye du suñu nawle ba ñuy toog ak moom di débat d'idées ak moom di ko tontu avec des arguments. Déedéet, amul xam-xam, parce que waxewul ak xam-xam. Dafa génn di yàq ay gor, dafa génn di tuumaal as gor, dafa génn di yàq deru as gor. Ñun nag dañ koy fekk si maanaam ci reewandeem boobu noonu, jàkkaarloog moom. Xam nga ñan ñoo mérito maanaam Waxtaan ak ñoom ci xam-xam, ci teggin, ci dal ak teey, ci yar, maanaam waxtaan ak ñoom avec des arguments. Ñi ko mérito mooy ñi nga xamante ne nii maanaam seen bopp yi baax na, duñu ay naaféq to, bokkuñu ci njabootu dajjal gi, bokkuñu ci njabootu iblis gi, bokkuñu maanaam ci munaafiquun yi. Ñooñu ñoo mérito ñu jàkkaarloo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom avec des arguments pour convaincre leen ngir ñu bëgg Sénégal ak xam nu ñuy xeexee seen réew ak xam ndeysaan bu ñu bëggee une bonne gouvernance, maanaam naka la ñuy taxawee. Maanaam ñooñu ñoo ko mérito. Mais doomeraam jii nii dafa toog mu ni moom mooy ki nga xamante ne nii moo doon défendre Ousmane Sonko. Duul nga yow, maanaam chef d'inculpation yi ñu la doon toppee ak chef d'inculpation yi ñu doon toppee Ousmane Sonko bokkul. Maanaam Ousmane Sonko, bi ñu demee ba ci biir ba amatuñu dara ci moom, dara ci moom, dara ci moom, dañu ni ko maanaam dañ lay tëjee li nga xamante ne nii mooy corruption de la jeunesse, acquitté ko ci li nga xamante ne nii mooy viol ak menace de mort. Maanaam ñoom seen jëmi bopp ñoo toog ñu ni ñun dañuy duul, dañuy fen, ay daykat lañ, ay puubkat lañ. Ousmane Sonko liñ ko doon tuumaal suba ngoon guddeeg bëccëg dara amu ci, ñun rek ñoo doon duul képp. Liñ ko doon toppee suba ngoon guddeeg bëccëg, viol beeg menace de mort ak li nga xamante ne nii mooy détournement de mineur ak yeneen ak yeneen, ñun dañuy duul. Ndekete Ousmane Sonko loolu noonu lépp nekkul ci moom, waaye nag duñ ko bàyyi bu jàll. Dinañ ko toppee, dinañ ko jàppee li nga xamante ne nii mooy corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse fan la am ci àdduna bi? Pour ngeen xam benn affaire, moom Ndeye Khady Ndiaye propre intérêt personnel am maanaam la doon défendre. Moom ci jëmi boppam dafa am ay chef d'inculpation yu ñu ko doon toppee, muy wàllu proxénétisme. Beneen chef d'inculpation bi fàtte naa ko sax, mooy maanaam ki nga xamante ne nii da nga tabax sa kër di cagaloo ay jigéen, di cagaloo maanaam ay ndaw, di cagaloo ay mineur. Moom loolu lañ ko doon toppee. Léegi yow naka lañ lay toppee maanaam yenn degré d'inculpation yu toll nii, yow nga ne yow da ngay défendre benn doomu aadama boo xamante ne nii maanaam yéen ñaar bokku leen dossier? Loolu fu mu am? Amul fenn. Moom maanaam da doon jéem a setal boppam, da doon jéem a rëccal boppam, da doon jéem a défendre boppam, mais défendrul woon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, xam nga ñan ñoo ko défendre woon? Mooy patriote yi nii nga gis tey jii ci sa kaw live bi, muy gaynde yi, muy ndeer yi, muy jàmbaar yi, di Mame Miranda, di Diva, di Mami Sonko, di ñi nga xamante ne nii mooy jàmbaar yi nga xamante ne nii miinuma leen bu baax, ak maanaam 4900 personnes yi nii ngay gis ci kaw nga xamante ne nii ci njabootu Seydina Ousmane gi la ñu topp. Ñii ñoo doon défendre Seydina Ousmane, ñii ñoo taxaw woon Seydina Ousmane ci procès Mame Mbaye Niang ba, ñii ñoo taxaw woon Seydina Ousmane ba tey jii nii ñoo fi ne jugewuñu fi. Moom day duul, mësul défendre Seydina Ousmane. Na ñëw nag mu génn, mu taal live am, mu ñeme jàkkaarloo ak ñun, mu wax ñu lan moo tas première sëyam. Rimus, dama bëgg loolu ngir Yàlla ak yonante bi ngeen laajal ñu ko. Na génn mu leeralal ñu lan moo tas première sëyam. Première sëyam lan moo ko tas? Ba pare yéen féministes yi, maanaam kii da ngeen war a ñand ndeyam ndax dafa jot. Kii doomeeraam la, du jigéen ju baax. Yow naka ngay nekkee ci biir néegu sëy nga mën a toog live en direct, 18 millions d'habitants di la déglu, nga taxaw naan non, man sama doom yi ma jur, sama jëkkër du seen baay? Yow yaay bon, yow yaay yées, yow yaa xaram, yow yaay nit ku bon, yow yaay nit ku matadi, yow yaay nit koo xamante ne nii maanaam Yàlla sunu borom da la rëbb. Ndax maanaam nit ku nekk ci néegu sëy nga mën a toog live en direct naan sama doom yi ma jur, sama jëkkër juru leen. Sa jëkkër gën a ñàkk fayda ñëpp, di góor goo xamante ne nii markatu tund, di góor goo xamante ne nii du liggéey, góor goo xamante ne nii gorul, yàqul, ñàkk na fayda, ñàkk na nday jom, góor goo xamante ne nii bu moroomu góoram yi jug di liggéey ji, di daani ji seen doole, moom mu ngi toog ci wetu nday jabaram di ko maral tuunam li ak lu ko jabar ji digal mu def. Doome ram ji, man sama jabar dina taxaw naan sama doom yi ma jur, sama doom yi ma jur, kii du seen baay, keneen mooy seen baay. Doo fas seen ndayam ci jour ba. Kon nga war a xam ne ñii ci ay manipulation képp la ñu nekk. Yow sa jabar jooju, yow doo fas seen ndayam ci bés bi. Yow maanaam yow beneen nga jël sa portable ne da ngay envoyé message Ousmane Sonko. Cëy Yàlla, ay subhanallah, taalibe yi sant leen Yàlla, wallahi taalibe Ousmane yi sant leen Yàlla. Non, am ngeen koo xamante ne nii maanaam li ko Yàlla sunu borom defal ak li ko Yàlla sunu borom may Ousmane Sonko, dafa mel ni maanaam bu dara di ñëw ci moom, Yàlla da koy booleeg ay malaaka yoo xamante ne nii maanaam ñooy puf loolu. Xool leen maanaam Ndeye Khady bu ko Ousmane Sonko tontu woon, cëy Yàlla, allahu akbar. Message yooyu bu ko Ousmane Sonko tontu woon rek, maanaam mooy ñun yàqu nañ, barki alxuraanul karim. Mais xoolal li Yàlla di def. Yàlla xamoon na fu ndaw si jëm, xamoon na fu ndaw si jëm, xamoon na fu lu ndaw si di préparé, xamoon na lu nekk ci xelu ndaw si, Xamoon na bu baax a baax luy ñëw, ndax mooy sunu borom, mooy subhaanahu wa taala, moo ñu sàkk. Moo ñu sàkk, xam lu nekk ci sunu biir, xam lu nekk ci sunu biti, xam luy xew suba. Ñun ñii fi toog ñëpp ak kullukum koo xamante ne ni Yàlla da laa sàkk ak dayoo bu mu la mën a jox, mënoo xam luy xew suba, waaye Yàlla xam na liy xew suba. Xam liy xew suba moo waral message yooyu noonu Ousmane Sonko tontu ko. Message yooyu noonu nag manipulation la woon, ndax Ndeye Khady Ndiaye xam na ni Ousmane amul sañ-sañ bu ko Ousmane Sonko di tontoo, amul sañ-sañ bu Ousmane Sonko di wuyoo appelam. Léegi naa def pexe, naa ko envoyé message, jéem a bind ay bind nga xam ne bu ma tontoo, bu ëllëgee bu askanu Sénégal toogee, man ma chantage ko, envoyé ko ko, ne ko bi ma la waxee lii yaa ma tontu lii, ma won ko Sénégalais yi ñu xam ni li may wax dëgg la. Gis nga, dama leen di wax benn affaire muy gis nga Sénégal Rimouche faaw ñu yeewu. Gis nga dëkk bi, ñu ndaw ñii ñoo ko mën a baaxal darajay alquranul karim. Gis ngeen communauté internationale bii nii, ngeen xam ne tey jii ñoo ngemb bébé 5 ans, ngeen xam ne pakk bii nii ñoo ko defal bébé 5 ans ba bébé 5 ans tawat ba kenn xamatul lu muy ndróol. Ngeen xam ne bébé 5 ans maanaam li mu nekk di def xamu ci dara, xamu ci tous. Gis ngeen communauté internationale boobu noonu, wax naa leen kenn moo leen def problème muy Sénégal. Sénégal rek moo leen def problème fi mu toll nii. Bu ñu récupéré woon Sénégal, maanaam seen lépp baax, barki alxuraanul karim. Mais dañu ñëw fekk Sénégal maanaam benn doomu aadama boo xamante ne ni Yàlla da ko baaxal, Yàlla préparé ko, Yàlla yëkkati ko, Yàlla jël xolu ndaw ñi dugal ci Ousmane Sonko. Xoolal Yàlla bu dugalul woon xol, bu dugalul woon ndaw ñi ci seen biir xoli Ousmane Sonko. Jamonoy Abdou Diouf fekk na leen fi, jamonoy Abdou Diouf fekk na leen fi. Même bu ngeen ci fekkewul woon lu bari, maanaam ay gone ngeen woon yoo xamante ne nii sàq ngeen ci dara. Amul woon ay ndaw yu meloon ni ñun, maanaam ay ndaw yoo xamante ne nii dañu pare porter benn combat boo xamante ne nii taxaw ànd ak détermination ngir maanaam génne xat-xat yi nga xamante ne nii seen réew ci la nekk. Amul woon. Jamonoy Senghor la même chose, jamonoy Abdoulaye Wade la même chose, jamonoy maanaam Ousmane Sonko la ñu gis ay ndaw yoo xamante ne nii dañu ànd ak détermination di xuus ci politique, am xam-xam, am yar, am dal, am tey, te Seydina Ousmane Jou Noreyni moo ko def ci ñoom. Gis nga xale yii nii nga gis ci kaw, muy ci Miranda nii, muy ci Diba, muy Mami Sonko, muy Mia, ci ñi ma xam dara jay alquranul karim, ñii boo leen boolee loo nag ñoo xamante ni dañu nekk ci parti kiiraay, muy maanaam ci parti lëndëm boobu noonu, obstacle luñ dul gis, maanaam parti boobu noonu nga xamante ni dañoo juddu tey, màgg tey, bañ a sëgg bëre tey. Boo ci jëloon maanaam ñoo xamante ne ni nee nañ dañoo am xam-xam, nga boole leen ak xale yii nii ma lim, wallahi azim, xale yi wal leen ba ñu nooy nepp ci xam-xam. Pour xamal ni la rek ñii xam-xam gi nekk ci ñoom, xale yi wal leen ba ñu nooy nepp. Te Rimous, li ci gën a neex xam nga mooy lan? Gis nga njabootu Ousmane Sonko bii, ñu Sonko yii nii ngay gis, lépp luy injustice ci Sénégal maanaam ñii ñoo koy xeex. Affaire góor jigéen bu amee ñii nga ciy dégg, bu leneen amee ñii nga ciy dégg, maanaam lépp lu ñuy xeex ci injustice rek ñii nga ciy gis, ñii nga ciy dégg. Keroog loi durcissement bi, bi ñu demee Assemblée nationale ngir voté ju ko, Rimous, déglu ma, képp kuy député nga nekk ci opposition bi da nga croisé woon les bras ne du ma voté loi bi. Barki alxuraanul karim, ñoom ñëpp dañu croisé les bras, ñu ne duñu voté loi bi. Ñu nekk fa ba 1 heure du matin, député Pastef fi rek ñi nga xamante ne nii maanaam Ousmane Sonko moo leen sol xam-xam, ñoom rek ñoo taxaw voté loi bi. Man ma doon xaar sénégalais yi maanaam ci kaw loolu noonu ñu taxaw jàkkaarloog député yooyu noonu, xamal leen ni yéen ay doomeeraam ngeen, baaxu leen, da ngeen bañ Sénégal, bëggu leen Sénégal, ndax mënuñu nekk di xeex góor jigéen, yéen ngeen di yéen du ngeen bokk ci ñuy xeex góor jigéen. Rimous, amoon na benn xew-xew bi fu amoon ñu seetaan, muy imaam Alioune Badara Ndaw. Kooku imaam la, Rimous, di xamal maanaam di xamal sénégalais yi Yàlla, di leen moytuloo seytaane, di leen jegaloo seen borom. Rimous, kooku bëgg naa barki alxuraanul karim nga xam famem, ndax dañ ko tooñ ba pare buum ko, dañ ko tooñ rey ko, dañ ko tooñ ba pare maanaam def ko loo xamante ne nii lu ñaaw la. Barke alxuraanul karim, Rimous, man bëggoon naa dëgg, Rimous, nga xam famille boobu noonu. Man loolu dama la koy ñaan, te mission la boo xamante ne nii, wallahi azim, Rimous, boo ci taxawee, barki Seydina Muhammad, di nga ci am ngërëmal sunu borom, ndax imaam Alioune Badara Ndaw maanaam Yàlla rek la fi nekkaloon ci kaw suuf, maanaam moo doon présenté sunu borom ci kaw suuf. Barki alxuraanul karim, di xamal xale yi maanaam lu bon, di leen ko moytuloo, di leen moytuloo seytaane, di leen soriloo seytaane, di leen jegaloo seen borom. Rimous, système bi bi ñu demee ba xam ni imaam bii nii maanaam li muy nekk di def nii maanaam daf ñuy yàqal, li muy nekk di def nii buñ ci teelu la jug du baax, dañu jël imaam boobu noonu maanaam tooñ ko, takkal ko étiquette li nga xamante ne nii maanaam mooy terroriste, jàpp ko tëj. Sénégalais yépp toog seen biir kër yi.
Maanaam képp ku fi wuyoo ni yow da ngaa bëgg Yàlla rek doon imaam, ñëpp dañoo toog seen biir kër yi, kenn génnul. Ñu jàpp imaam boobu noonu, imaam bi yàgg a génn maanaam di jooytu, di wax maanaam ay naqaram, kenn wuyu ko, kenn faalew ko, ba Macky Sall jël imaam bi rey ko. Ani ay mbokkam? Tey jël nañ ko, suulu ji nañ ko, pare nañ ci. Li ñu defoon Mamadou Dia, defoon ko Omar Blondin, bu ñu seetaanoon Ousmane Sonko loolu lañ koy def, barke Alxuraanul Karim. Mais ndaw ñi dañu taxaw dëggal seen bopp. Rimous, est-ce que xam nga ni maanaam prisonniers yi nga xamante ne nii Macky Sall jàppoon na leen, tëj leen ci lu dul dëgg, est-ce que xam nga ni prisonniers yooyu noonu fi mu toll nii ñu ngi dee rek? Amaat nañ ci 25 et quelques, 25 et quelques yoo xamante ne nii maanaam ñu ngi dee. Barki Seydina Muhammad, maanaam bi ñu leen libéré, ñun ba ñu jël pouvoir bi, ñun Sénégal di xaar justice ci ki nga xamante ne nii mooy bébé 5 ans, deful justice. 25 ci prisonniers yooyu noonu ak li ko ëpp ñu ngi dee fi mu toll nii, ndax ki nga xamante ne nii mooy bébé 5 ans dafa taxaw ni moom du def justice. Nous ne demande, maanaam ñun taxaw ñu ni ñun maanaam dañuy demander lii nga xamante ne nii mooy haine wala leneen ak leneen. Lu ñu doon demander mooy la vérité. Mais la réconciliation passe par la vérité. Yow nga bëgg a toog, yow nga ni noonon, man dama bëgg a jubóole Sénégalais yi. Mais booy jubóole, da ngay jubóole ñu xuloo. Yow nga bëgg a jubóole nit ñi ba pare yow nekkoo ci dëgg. La réconciliation passe par la vérité, passe par la vérité. Yow nga bëgg a jubóole nit ñi te nekkoo ci dëgg. Nga bëgg a jubóole nit ñi nekk képp ci tayeef ba pare. Fi mu toll nii, caisse noire bi nag moo tax ñëpp di jëfarlu. Caisse noire bi moo tax ñëpp di jëfarlu. Yaa ngi dégg Rimus, bébé 5 ans mu ngi am ay poste yu muy créé. Li waral loolu mooy maanaam ñi mu doon saagaloo Ousmane Sonko, ñi mu doon yàquloo Ousmane Sonko, maanaam ñi mu doon yónni, ñi nga xamante ne ñoo daan toog ci plateau yi di xëpp Ousmane Sonko, dañu taxaw jàkkaarloog moom ne ko kat dang ñuy jox ay poste par force. Xamul nu muy def, mu dem créé ji ay postam. Xamul nu muy def, mu dem créé ji ay postam. Mais en tant que un président de la République, yow nga bëgg sa réew, yow nga bëgg sa dëkk, nit ñi taxaw ni la caisse noire bii nii kat dañu bëggoon mu am encadrement, nga ne déedéet, du fi amee. Mais on se dise la vérité, Ousmane Sonko bu muy nekk primature, maanaam plan de redressement bi li mu ci liggéey, ñun ñëpp xam nañ ko. Maanaam amul benn ministre ci jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade, amul benn ministre ba mës a liggéey liggéey bu dayoogu tol noonu. Bi muy nekk primature, plan de redressement bi li mu ci def, ñun ñëpp xam nañ ko. Barke Alxuraanul Karim, mu liggéey ci lu am solo, mu liggéey ci lu mat sëkk, mu liggéey ci loo xamante ne ni premier ministre mënu ko liggéey ci 5 ans, moom mu ñëw def ko, liggéey ko ci 2 ans. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ni maanaam fii lay mujj, parce que bi mu laalee loi durcissement bi, ñun xamoon nañ bu baax ni communauté internationale bi dinañ jëfarlu, dinañ xëpp, dinañ jug, maanaam am luñ ko am lu ñu kiiwee jomaay yaa ma gën a xam. Parce que fi ngeen koy xamee rek mooy moom bi mu waree promulguer loi bi dafa jël temps. Yow en tant que un musulman ngay xeex góor jigéen, yow ñu andil la benn loi, yow ne la dañu bëgg nga promulguer ko, mais mu def temps nga war a promulguer loi bi. Nañ waxante dëgg, te avant muy promulguer loi bi, loolu jël na temps. Xaw ma ñaata temps la def mu doog a promulguer loi boobu noonu. Ñaata temps la def mu doog a promulguer loi boobu noonu? Léegi yéen ngeen jàpp ne kooku maanaam moom mu ngi ci dëgg, mu ngi di doxal, mu ngi fi mu nekk nii, maanaam dafa nekk di yàq réew mi. Yéen Sénégalais yi, leena laa leen di ñaan, muy ngeen yeewu, ngeen yeewu ngir Yàlla. Gis ngeen buumu jaam yi ñu nu takk ci baat dafa doy, dafa jeex. Buumu jaam yi dafa war a dagg. Maanaam ñun liñ doon dund ci mettit, liñ doon dund ci tar, liñ doon dund maanaam ci ay tayeef dafa war a jeex, dafa war a jeex. Maanaam dañu war a am une bonne gouvernance, dañu war a am justice bu équitable, dañu war a am maanaam dëkk boo xamante ne nii saa waay kenn ku nekk da nga war di gis sa bopp ci réew mi. Nañ waxante dëgg. Yow Rimous, gis nga nu justice bi di doxee, gis nga nu justice bi di doxee, justice à deux vitesses. Yow gis nga patriote ku ci génn wax lu ndaw ñu jàpp la tëj. Xoolal Adama Diop, elle n'a rien fait. Ana làmmiñu daaru, ana keneen ak keneen. Adama Diop lan la def ba ñu war ko mën a jàpp tëj? Làmmiñu daaru lan la def ba ñu war ko mën a jàpp tëj? Defuñu dara, ñu jàpp leen, tooñ leen, tëj leen ci lu dul dëgg. Ñu jàpp leen, tëj leen ci lu dul dëgg. Ay xale yoo xamante ne nii maanaam dañuy xeex seen ak, mais liberté d'expression, ñun ñëpp xam nañ c'est le droit de dire, écrire, partager tes pensées. Mais ñun dañu am droit maanaam caricaturer li nga xamante ne nii mooy le gouvernement. Dañu am droit maanaam diaboliser le gouvernement. Dañu am droit boobu noonu maanaam, dañu am droit boobu noonu maanaam. Léegi ku fi génn wax, ñu ne la noono, jël dugal ci biir kaso bi. Mais bu ñu dee ay tapet, comme ni ko Rimus waxee sànq, bu ñu dee ay tapet, Sénégal du baax. Ousmane Sonko waxoon nañu ko bu yàgg, lool du tey, nee woon na leen projet bi li ci gën a ndaw mooy dugg kaso. Kon maanaam Dee waxaale wu ko. Li ci gën a ndaw mooy dugg kaso. Bu leen fàtte ne dañu am 80 et quelques personnes yoo xamante ne ni dañ leen jàpp, rey leen ak ay balles réelles. Ñun ñëpp xam nañ ne arme yi permanence APR la doon jóge. Ñun ñëpp xam nañ ni jaas yi permanence APR la doon jóge. Ñun ñëpp xam nañ ni pick-up bi permanence APR la doon jóge. E li fi amoon démb, ñun ñëpp ci teg suñuy bët. Général Moussa Fall bi ko Jomaay di woo, ki nga xamante ne nii mooy mus ki tamit nu mu tuddati, Antoine, bi ko Jomaay di woo, ñun ñëpp fii la ñu fekk. Mais nañ leen waxante dëgg, li mu def nii maanaam haute trahison la. Li mu def nii bu doon beneen réew la, barki Alquranul Karim, du ñu may Jomaay mu fanaan pale. Maanaam askan wi ñooy jóg fekk ji ko pale, barki Seydina Muhammad, ne ko yow génnal ci biir pale bi, parce que yow mérité woo Sénégal. Yow nit nga koo xamante ne nii maanaam workat nga, yow nit nga koo xamante ne nii traître nga, yow nit nga koo xamante ne nii maanaam yow jaroo wóolu bay dénk réew. Parce que koo xamante ne ni sa askan xeexal la, ay xale dee, ñu jàpp ay xale tëj, ñu jàpp benn leader politique def ko lu ne, séquestré ko këram 55 jours, du génn mën a julli ji, du gën génn mën a jënd ji lekk. Saa waaye tey nga xëy nga war ñu ñun. Kii daf ñu wor ñun, lu ñu deful ci projet bi amul. Ndeye Khady Ndiaye, tey yow nga bëgg a toog di duul di dajale naan yow projet bi da nga ci def lu ne, defoo ci dara. Yow bul fàtte ne dajale nañ la fi ay millions may la tey Yàlla rek tax. Millions yooyu defuñu ko ngir wuy ma da nga am loo def ci projet bi de, déedéet. Millions yooyu dañ la ko jox ngir dañ la yërëm. Millions yooyu dañ la ko def ngir ci ba dañ la ko jox ngir ci barke Ousmane Sonko. Kenn ku ne ci yéen boo lekkee ay millions ci projet bi rek, barke Alxuraanul Karim, ci barke Seydina Ousmane nga ko lekkee. Ci barke Seydina Ousmane nga ko lekkee. Kulluxum kuy patriote nag, maa ngi lay dénk leen muy bu fi kenn nekk fii naan da ngay toxoñ bët li ñu wax Ousmane Sonko daf ñu metti, wala li ñu def Ousmane Sonko daf ñu metti. Yonante Yàlla yi fi jaaroon, li Ousmane Sonko di daj nii lu ko raw la ñu dajoon, te seeni askan dañu taxawoon dëggal seen bopp, xeex ak dajjaal yi fa nekkoon, jële leen fa. Noonu laa bëgg ngeen mel. Dajjaal yi fi nekk nii bëgguñu di gis nit kuy toxoñ bët, bëgguñu gis nit koo xam ne da ngay xonkal bët. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, dañuy jàkkaarloo ak ñoom bët ak bët, duñu toxoñ bët, maanaam suñuy bët du taa, dañuy jàkkaarloo ak ñoom, wan leen ne ay dajjaal ngeen, ay seytaane ngeen, ay iblis ngeen. Réew mi du ngeen fi baax la, ñu jële fi seen ndey ñoom ñëpp, ñant seen ndey ñu génn réew mi. C'est simple, nañ ñant seen ndey ñoom ñëpp ñu génn réew mi, parce que baaxuñu, ay nit yu bon lañ, ay nit yu yées lañ. Ci moment yi ñu toll nag, wuy ma, débat d'idées dañ koy jël ñu tegee ne la. Kan ngay débat d'idées? Kan nga fiy débat d'idées? Ban opposition moo fi nekk bi ngay jàkkaarloo di débat d'idées? Yow Rimus, débat d'idées boo xamante ne nii maanaam yow ki ngay waxtaanal Rimus, benn argument la am, muy lan? Yàq Ousmane Sonko. Moo violé woon, Moo tëddee woon.
Soskat, waxal. Soskat.
Jërëjëf, soskat. Moo violé woon, moo tëddee woon, yaayam baaxul, papaam baaxul, ay mbokkam baaxuñu, nii la mel, nele la mel. Loolu mooy seen débat d'idées. Maanaam du ñu wax maanaam loo xamante ne ni day jëmale réew mi kanam, déedéet. Amuñu capacité boobu, maanaam xam-xam boobu noonu amuñu ko Rimus. Léegi ñooñu Rimus, yow da ngay jàkkaarloo ñoom di débat d'idées ak ñoom? Déedéet. Dañ leen di fekk si maanaam ci seen reewande ñoom, nga fekk si leen, teg leen à leur place. Bu leen fàtte ne Yàlla sunu borom dafa am lu mu wax ci munaafiquun yi. Maanaam ñoom Yàlla sunu borom da leen tëkku ci Alxuraan. Ñoom munaafiquun yi, Yàlla sunu borom dafa am lu mu wax ak ñoom. Gis nga maanaam, gis nga Rimus, ñun bu ñu bëggee am jàmm ak salaam rek, saa yi ñu jaaxlee rek, maanaam ñun nañuy dellu ji ci Alxuraanul Karim. Ousmane Sonko maanaam li mu daj nii, barki Alxuraanul Karim, yonent yi fi jaar dañu daj lu ko raw fuuf, mais seen askan dañu taxaw ñu jàmmaarloo. Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool leen saxaaba ya, dañu taxaw ñu jixaat ba yëkkati drapeau l'islam, barki Alxuraan, ba taxawal l'islam tey. Bu leen fàtte ne gis ngeen Yàlla ku mu baaxal ñu, ku mu baaxal njabootu dajjaal gi bañ la, ku mu yëkkati njabootu dajjaal gi bañ la. Faaw ngeen xam loolu Rimus. Loolu dama ko bëgg a dugal maanaam ci bopp patriote yi ñu xam ko. Ousmane Sonko mënu fi am jàmm, mënu fi am salaam tant que ñun xeexuñu loolu. Te loolu lu Yàlla sunu borom préparé la. Kon dëggal leen seen bopp. Comme li fi Rimus wax sànq, barke Alxuraanul Karim, kaso jommul kenn. Dee, kullu nafsin saahiqatul mawti, kullu man alayha faani. Bakkan bu mës a ñam dundu day ñam dee. Laa leen wax nii, kallaa iza balaxati taraaxi. Gis nga Yàlla sunu borom wax naak ñun bu yàgg. Kon amul tiit, amul ragal. Dee moom ku koy daw da nga koy def, nga ñàkk nga taxaw da nga koy def, nga daw da nga koy def, nga nëbbatu da nga koy def, nga feebar da nga koy def, nga ñàkk feebar da nga koy def. Maanaam fu dëgg taxawee, yow taxawal nga ne ci dëgg gi, taxawal dëgg, ànd ak dëgg ba Yàlla sunu borom di la fi jëlee. Gore ba xëy dee yaay moo gën gore di ba xëy dee. Dama ni gore ba xëy dee yaay moo gën gore di ba xëy dee. Am noon na woykat bu ko fi wayoon de. Xoolal Ousmane Sonko, Rimus, ñi ko doon yàq ñëpp. Rimus, demal nga def ci say investigation, ñu bari ci ñoom dee nañ. Barki Seydina Muhammad maa la wax li, te ñu bari ci ñoom dañ ñu feebar. Rimus, laajte nga Mamour Diallo fan la nekk fi mu toll nii?
Laajte ngeen Mamour Diallo fan la nekk, ki nga xamante ne nii moo waraloon coow li. Laajte ngeen fan la nekk fi mu toll nii. Mamour Diallo dootul génnati, ak keneen ak keneen koo xamante ne maanaam dañ fi taxawoon di yàq Ousmane Sonko. Xaaj bi ñii dee nañ, ñii torox nañ, ñii feebar nañ. Nit ku Yàlla baaxal, nit ku Yàlla baaxal, nit ku Yàlla sellal, nit ku Yàlla aj, wallahi azim, ku koy jéem a tilimal wala di koy yàq, da ngaa xamul, da ngaa xamul. Yéen APR yi nag, bëggu leen Sénégal, barki Alxuraanul Karim. Yéen bu ngeen bëggoon Sénégal, maanaam di ngeen ànd ak Ousmane Sonko, maanaam ci vision bii nii. Mais bëggu leen Sénégal, maanaam da ngeen bëgg di dundee réew mi, di jël suñu alal di ko dundee. Rimus, demal hôpital nga xool ñi nga xamante ne ni dañu amee insuffisance rénale, ça fait mal au cœur. Wallahi azim, ñu ngi dee chaque jour ndax amuñu des machines de dialyse yoo xamante ne ni maanaam war nañoo mën a topp seeni traitement. Demal nga xool ñu amee cancer, c'est tellement triste, wallahi azim. Moment boobu noonu Jomaay mu ngi jël suñu jet privé di voyager ak moom suba ngoon, guddeeg bëccëg, di jël maanaam ay ministres yu incompétent di leen fal. Sénégal di metti, Sénégal di tar, ñu jël caisse noire bi di ko séddoo seen biir, jël caisse noire bi di ci neexalee ay nit, jël caisse noire bi di ko jox ñoo xam ne dañuy toog di saaga benn leader politique, dañuy toog di xas benn leader politique. Nañ waxante dëgg, yow amoo loo def lu dul maanaam dem di créer ji ay ndawum kiiraay, ay magum kiiraay, ay jigéenu kiiraay, ay paawum kiiraay, ay meerum kiiraay. Mais kii ban façon président la? Mais kii il est incompétent, kii mënul na ba. Problème bi mooy loolu, mënul na ba. Inimus, maa ngi yemale fii sumay kàddu, bañ a monopoliser parole bi, di la gën a ñaanal yow jàmm ak salaam, tawféex ak taysiir.